Mbokk yi, alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu nekkee ay jullit. Alhamdulillah ala ni'matil islam. Xéewal bu gën a rëy ci kaw suuf mooy Yàlla bind la, def la nga nekk jullit. Allahu akbar. Alhamdulillah ka ay jullit lañ. Bokk na ci xéewal bu gën a rëy ginnaaw bala Borom subhaanahu wa taala dafay jullit mooy Yàlla déggloo la diine. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dex mu ne: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci moom yiw, ku Yàlla namm ci moom réussite, ku Yàlla namm ci moom yërmande àdduna ak àllaaxira, da koy déggloo diine. Yàlla nañu Yàlla déggloo diine, mooy dégg diine. Subhaanallah, wallahi xéewal mbokk yi, ñuy nga dégg diine, xéewal ñuy jàng alxuraan, nga xam lu muy firi. Gis nga bonheur boobu, wallahi laa yuqaddar lahu bi saman, amul prix. Kon bul ko xañ sa bopp, fexeel nga xam mooy li Yàlla di wax. Booy jàng, bu ñuy julli wala booy julli, boo nekkee ci ginnaaw imaam, bu imaam ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, nga xam lu muy firi. Imaam bu jàngee ne alam tara ila alladina baddalu nicmata Allahi kufran wa axallu qawmahum daara albawaar, mooy nga xam lu muy, wallahi bonheur boobu wallahi amul prix. Fexe loo mën nga dégg alxuraan, suñ ko waxee, suñ ko jàngee nga comprendre, waaye bu ko xañ surtout sa doom. Fexeel sa doom dégg diine, fexeel sa doom dégg alxuraan. Wallahi bu ñu xañ xéewal bi suñu njaboot, xéewal la boo xamante ne amul prix. Allahu akbar.